Ay image yoo xam ne Mansour également fës na ci réseaux sociaux yi, mu soxal Lamine, ki nga xam ne moo Ndeye Khady Ndiaye, moom mi moom Sweet Beauté. Ñu gis ko mu nekk en état, toll ci 8 mois. Ñu gis ni démb journée peut-être metti woon na si ñoom, mais surtout ci moom mi nga xam ne moo nekk patron bu Sweet Beauté, ba ñu bari sax ñu ngi jàpp que ni peut-être li nga xam ne moo di daan yi tukkee ci àtte bi, peut-être ci moom lay gën a méttee. Naka nga jàngatee loolu?
Man kaw Ndeye Khady Ndiaye, musuma ci di jàngat jàngat bi yaatu. Daanaka ay interview am sax du ma ciy bàyyi xel. C'est-à-dire dama gis benn dame innocente bu ñu placé deal ci kaw bureau bu liggéeyukaayam, transformé ko benn victime. Am na salle de massage comme ni mu valable pour keneen am ko. Ok, recruter nañu fay liggéey, ñu ngi def ci biir salle de massage bi lu mu yëgul. Te li koy firndeel mooy preuve yi ko ci taxal, yi Adji Sarr sukkandiku pour taxal ko yëpp ci cëppaandaw ja, da ngay gis ne amul. Mënu ko wane fenn, di leen jox ay capot, di leen def nangam nangam. Loolu benn la. Ñaare bi ci des, man bu ma nekkoon àttekat, j'ai devant moi un homme muy jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, un homme très responsable boo xam ne du nangu mukk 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 di nekk ak jigéen buy organiser cagatu chez lui. Man góor bi ma gis, psychologiquement am na responsabilité, am na mat gu toll ni du nangu ñuy def wàllu cagatu ci biir këram.
Ci biir këram.
Ñetteel bi ci des mooy li tax ma ni Ndeye Khady Ndiaye dama ko ñeewante ba dama koy sax déglu. Def entreprendre yombul, entreprendre yombul. Nga nekk doxandem ñëw Dakar ak lu la fi mën di ak lu nekk sa jaar-jaar, parce que fii nag amul ko amul jaar-jaar, amul kenn koo xam ne souvent ma dégg naan xam nañu ko nangam. Fii amul ko amul tache bu noir. Li Jésus waxoon yéen ci Yàlla Isa, amul ko amul tache bu noir ci jamono ji ñuy toll. Mais ñëw Dakar, entreprendre ba taxawal fi quelque chose, recruter ay nit ñuy liggéey, ñu teg dil ci sa kaw. Mooy ni ma ko waxee, bu fekkoonte woon ni existence su salon boobu amul, duñ mën a teg dil boobu bay piéger Ousmane Sonko. Mais salon boobu noonu, junni taxawalu ko, 2000 taxawalu ko. Mais salon boobu, bu fekkoonte woon dañ ko taxawal pour def fa li nga xam ne moom la ñu tuumaal Ndeye Khady Ndiaye, non, kon doo nekk foofu. Ku dof wala ñun du ñu ay Sénégalais. Birahim wax na ko sànq, ñun ay gone Petite Côte la ñu bàyyi. Xam nañu salle de massage yi loolu adul am, xam nañu salle de massage yi loolu di am, xam nañu salle de massage bu nekk fi ñu koy installé, lan la ñu fa prévoir. Dama ne bu fekkoon ne pour wàllu def ak cagatu la, xam nga ni ko tubaab bi waxee, proxy nan?
Proxénétisme.
Non, pas prostitution de.
Proxénétisme.
Proxénétisme muy permettre ay góor ay jigéen ñuy daje di baane. Bu doon loolu moo taxoon jóg salon bi, non, kon foofu du nekk place am. Defuñu. Moo tax ndaw si, man dama koy ñeewante du début à la fin, que moom victime la sur tous les plans. Bi ci des, respect à son mari bi nga xam mënut a nangu loolu xew këram. Te tey ñoom ñaar ñëpp ay victime lañ. Beneen bi ci des, lan moo gën a grave, lu gën a metti bokk, jigéen bu toll fi mu toll démb, ñëpp xam ne Ndeye Khady Ndiaye dafa ëmb. Tout le monde, ñëpp a xam ni ëmb na ba am 8 mois. Pour lan? Moom lan la ko yoon waajal pour ñu protéger ko? Moom lan la yoon waajal pour ñu protéger Ndeye Khady Ndiaye, protéger ëmbam? Lu yoonu waa Sénégal ci ëmb Ndeye Khady Ndiaye bi fortaatu xaalis, xamoo da koo leb, xaw ma ubbi benn salon, jël ay xale yu jigéen ñu fay liggéey. Qu'est-ce qu'elle a fait pour nekk victime? Moo tax man toujours ndaw si dama koy tayal. Wallaay, li ma déglu ci interview moto ma Pape Alé Niang, Pape Alé mi ma respecté lool, laa musa seetaan seen benn interview te eggalewu ma ko, tellement dama ñeewante ndaw si, parce que ñun ñëpp ay doxandem lañu Ndakaaru. Waxuma la nga ñëw fi entreprendre, ñëw fi am fi liggéey doomu yombul. Fexe ba entreprendre fi quelque chose, di jël ay nit di leen fay, am fi jëkkër. Bu fekkoon te woon ni dafa namm loolu, kon du dëkk ci biir kër gi ak famille ak jëkkëram di fi am ay doom. Bu fekkoon li ñu koy joxañe am na ko, kon du ñu wax tey ay Ndeye Khady Ndiaye mi ëmb ba am 8 mois. Ku dof xanaa ñu nekkuñu Sénégal.
Et pourtant ñu ngi xaar ci moom 5 ans de prison ak ndàmpaay boo xamante war na
Mais ku dof, Jigéen bu taxaw al amin pour créer lu mel noonu. Di nga dëkk ak sa jëkkër ci même kër gi, créer fa loolu, jëkkër bu responsable ba noppi di jàppale la sa jëkkër, di ko promettre li jigéen buy sëy di promettre jëkkëram, muy di ëmb di am doom. C'est-à-dire logiqueul. Ñun Sénégal lañ nekk, mënuñu jël dossier bi buddi ko ci biir dundinu Sénégal yi. Dafa am benn vie sociologique boo xam moom la ñu composé tolluwaayu niveau askanu Sénégal. Moo tax ndaw si du début à la fin victime la, même fekkee loolu moo koy xaar. Xëy na procureur wax na 5 ans ak benn un an ferme. D'accord, ñu tuddale ko ci prison ba, parce que fii moom tout est possible, parce que le fait ñu tabax dossier bi bu mu agsi fi rek mooy Sénégal, tout est possible. Lu tax ñu tabax dossier bi agsi fi, tout est possible.
gis Man du ma waatal kenn lenn. Xam nga lu tax du ma waatal kenn lenn? Man du ma ne diw bu def na wala defoo. C'est à la justice de donner des preuves. Xam nga lu tax? Gis nañu fi des journaux di ci bind, dem tribunal, ñu gis ni couple nangam dañ doon jaay drogue. Gis nañ ko fi. Am seen njaboot, ñoom ñëpp dañuy jaay drogue. Ñu ne couple nangam dañu nekk ci mbirum proxénétisme. Nee na du ma ne ni def na moom Ndeye Khady Ndiaye wala deful, parce que le débat, ce n'est pas Ndeye Khady Ndiaye, donte elle est enceinte, 8 mois de grossesse. Nit enceinte na, nekk nangam grossesse wala am doom, nekk fële camp kii camp pénal, parce que def na loo xamee ne waroo koon def. C'est à la justice. J'ai encore et toujours foi en cette justice sénégalaise pour dire le droit. Et quand on dit le droit, la may wax di ko répéter mooy man juge ay la yëwan nit laa am ay waajur, am ay doom, am soxna wala am borom kër wala am nangam. Dinaa àtte ci kaw dëgg, ci li bind, li ma code pénal jox wala code de procédure pénale la ma jox, la ma loi jox. Waaye dinaa àtte ci kaw man ne ni war naa am tuuti yërmande. Yàlla miy àtte moom moo bëri yërmande. Maa sa doomu aadama, lan lañ lay wax? Yenn saa yi nga def, ñu ne ni moo def. Yow say avocat xam nañu yaa def, mais dañuy seet nan lañuy def ba peine biñ la war a tëj wala biñ la war a teg ñu néewal ko. Xam nga lu ñu lay wax? Dañ naan àttekat bi: yow àttekat bi, ay la yëwan, li nga wax xam naa ni lii la code pénal jox, boo àttee rek dëgg mën nga ko tëj 10 atu kaso. Waaye xam nga lu ma lay ñaan, man avocat wu sama client bi, liñ naan xoolal la gën a yomb wala la gën a oyof nga teg ko ko pour que ñu mën ko récupérer après ci biir société. Bu duggee kaso tamit, ñu ne yenn saa yi est-ce que duñu may demande de liberté wala est-ce que duñu ko gracier, parce que kaso xajul ak kaso. Waaye nit dina def dara, ñu gis ni àttekat bi jël na décision teg ko ci kawam, mais seet na li gën a oyof ci décision mu teg ko ci kawam. Kon duma tuumaal kenn, mais duma àtte kenn non plus, parce que gis nga kii gën a doon wala ka ngay jàpp ni wàllu yu la taxaw nii di la xutba di la xawsu, boo demoon am na yenn yoo xamee ni ci ginnaaw bu boo ko yëgoon ci moom, dootoo ko neeti na nga def, parce que ku ci nekk am nga lu ñuul ci yow.
Moo tax Yàlla ni bu kenn fësal lu bon lu ñu def ba noppi.
C'est pas autre chose.
Rapidement, Birahim, balaa ñuy jeexal, gis nañu Sénégalais dañu dem ba dafa mel ni dañu maar ci li nga xam ne mooy dossier, mën nañ ko waxee noonu, procès bi, ndax gis nañ démb ñu bari ñu ngi doon jot peut-être manifestation dina am wala dara dina yëngu, mais Dakar fii calme total lañ fi nemmeeku, ba ci Ziguinchor sax ci après-midi bi lañ fa gis ni ay yëngu-yëngu am na fa.
Waaw, mais yëngu-yëngu, c'est tout à fait normal. Il y a quelqu'un qui me dit: Sonko n'était pas poursuivi pour son erreur mais pour viol. Mais c'est une erreur qui a amené à cette poursuite pour un viol. Il n'est pas poursuivi pour son erreur. Loolu kenn naatable wu ko. Dama koy répéter, il n'est pas poursuivi pour son erreur, ndax def na erreur, mais dañ koy topp ndax mbirum viol. Waaye bu fa demul woon, duñ ko toppee mbirum viol ca bërëb ba. Moo tax ma ni man personnellement, en tant que citoyen sénégalais, en tant qu'observateur, man am sañ-sañu ne ni pourtant dafa amoon yaakaar bu mu am ci Ousmane Sonko, wala ba léegi sax am naa ko ci moom, malgré ce que les gens peuvent penser et surtout ses partisans. Ma am yaakaar ne ni kii de, ah, ni ma ko gisee, li mu indee nii, am na rupture bu mu indi. Ma am yaakaar ci moom, mais mën naa ne ni sama yaakaar dama ko man daf ma bett ci dem ba mu dem ci bërëb ba. Am naa ci sañ-sañ. On est dans une démocratie, chacun a le droit de penser et de dire ce qu'il veut. Ah, mais l'essentiel mooy mu bañ a doon saaga wala mu bañ a doon leneen ak leneen. Mais ci lu jëm ci ay manifestations, moi citoyen sénégalais, ma am espoir ci ku mel ne Ousmane Sonko, ñu ne dañ ko bëgg a faagaagal, dugal ko ci kaso bi 10 ans, dootul éligible ci bu 2024, ma nekk partisan, dinaa taxaw jatu ni soccet ne ni kii du ci dal.
Mais c'est parce que dama koy bëgg défendre. Mais su ma ko bëggee défendre tamit, mais dafa am ci dëkku droit, dëkku loi, dafa am loo xam ne nag am na loo xam ne mënutuma ci dara. Xam nga ku ci mën dara? Àttekat bi moom mooy ñëw ne ni quel que soit alpha, gis nga tey, quelle que soit la situation, suñ ko àttee ne ni dañ koy tëj nangami atu kaso, loo leen bari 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 bari, buntu kër Sonko buñ ko waree jël, dañ koy jëli. Xam nga lu tax? Parce que on est dans un état de droit, mais surtout l'état doit rester et être fort. Mooy lan GIGN waaye on va me dire comparaison. Gis.